Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM. Ñi jugoon fajar ba léegi ak ñun, waaye ñi dabee ci déglu gi, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di ànd rek feddali sunu njaal ci turu président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias Youssou Ndour, waaye ci turu directeur général Birane Ndour, mbooloom directeur ak personnel groupe Futurs Médias yëpp. Ñuy jaale sunuy naatango groupe Leeral ci tiis wi nga xamante ni dal na ci seen kaw ak ñi nga xamante ni ñooy ñett ci ay liggéeykatam yu faatu ci accident ca Tamba, ñaar ñeneen ami gaañu ba ñu rawale si Ndakaaru. Loolu lépp ñu koy tiisoo, waaye di nangu dogalu sunu borom, di ñaan mu xaare leen aljana. Ñu jaale it sunu naatango Yaay Kan Diallo ak génnuk àddina magam Ibrahima Diallo. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ñu koy jaale njaboot gi yëpp. Yaay Kan Diallo, njaboot gi muy Thiès di ca Fuuta, Ndakaaru, fu ne ci àddina, ñu ngi leen di jaal. Ñu waxtaanee li nga xamante ni ni ñu ko waxee mooy tiis wi dàpp suñuy naatangoo yu Leeral, mooy sababu waxtaan wi ci wàllug urgence ak prévention. Bi tiis wi amee, njiitu réew mi président Macky Sall, ginnaaw bi mu jébbalee njaalam, joxe na ndigal ci roplaan naawee fa indi Ndakaaru ak waa SAMU. Ñu ngi ak professeur Mamadou Diakha Bèye mi nga xamante mooy directeur national bu directeur bu SAMU national. Professeur, ñu ngi ziar bu baax, donte liggéey bi ak xat-xat yi, ñu ngi lay gërëm ci ànd beeg RFM.
Oui, El Hadj Assane, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di nuyu tamit, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf Beye. Laaj bu njëkk bi mooy d'abord wérgu yaramu naataango yooyu ami gaañu gaañu, naka la demee ak fuñ ci toll jamono yi?
Waaw, léegi balaa may commencer sax, damay jaale groupe Leeral, jaale tamit famille presse bi yëpp.
Jërëjëf.
Et puis di jaale waa Sénégal yëpp si tiis bi nga xamante ni vraiment dal nañu démb.
Jërëjëf.
Léegi nag, démb, c'est vrai que am na ñu ñàkk seen bakkan, waaye am na ñoo xamante ne dañu xawoon am ay gaañu gaañu. Donc ñu enterré leen woon Tamba. Léegi nag faj bi sax mënoon na foofu, parce que xawoon nañ sonn sax, mais waa Tamba sax, man bi ma jokkoo ak ñoom, faj bi mënoon nañ ko def foofu, mais puisque seen famille ñu ngi Dakar ak soriwaay bi ak yooyu.
Dëgg la.
Donc autorités yi ak njiitu réew bi daal di vraiment biñ ne kawe yoon tamit dafa sori. Jël ambulance dem ba foofu aller retour, loolu dafay xaw a metti parfois, feebar bi sax mun na xaw a Yokku.
yokku.
Moo tax tamit ñu liggéey ak armée bi. Donc autorité def si vraiment jéego yu gaaw a gaaw ak armée bi, armée de l'air ak équipe médecin SAMU yi, infirmier yi. Donc ñu ànd dem ba foofu, évaluer, def scanner yooyu yëpp, évaluer, jël décision, après daal di gunge ñooñu, indi leen fii ba teg leen si loxo service hôpital principal. Yëpp si nañ si guddi gi, presque 1 heure du matin la ñu soog a donc tàggoog ñoom hôpital principal.
Très bien. Kon ci wàllu xayma gi, njuumte wax la woon na ñenn ñi ñeent ñu faatu, kon ñett la yu faatu ak ñaar ñu am ay gaañu gaañu.
Waaw, si loolu la. Bon, xam nga ñun nag, ñun en général accident yi, suivi daal au départ daal trois la woon. Peut-être am na keneen ku gaañuwaat, mais ñun daal ñaari malade daal la nga xamante ne ñun lañ si toppatoo. Ñoo si sonnoon, ñooñu daal la ñuy indi ba biir hôpital principal. Waaw.
Très bien. Diligence bi am na solo, macha Allah. Li gën a ti mooy xëy na ni ñu koy waxee saa su ne, bu nu gënee daal di rabasaate territoire Sénégal bi yëpp ba ci waa SAMU. D'ailleurs projet bu ni mel, fu ngeen ci toll? SAMU national, ku ne xam na njëriñam, macha Allah, ci wàllu urgence. Gis nañ ko ci jamonoy mbas mi. Li gën a ti mooy yaatal ko ba fu dootul laajati ay ak rawale.
Waaw, loolu dëgg la, waaye nag bu weesoo SAMU sax, plateau technique bi si biir région yi, loolu tamit ñu ngi si def jéego. Parce que man dama koy wax toujours, ma ni yomb na ñu ubbi fépp SAMU. Mais suñu ubbee fépp SAMU, ku ñu jël rawale la Dakar, loolu vraiment amul sens. Rapidité bi ñu bëgg duñ ko am. Te léegi nag ñu ngi liggéey, parce que balaa ñuy teg intervention rapide yi, fokk réceptif bi daal di am ay jéego. Donc moo tax may rafetlu hôpitaux yu xare ñi nga xam ne ñu ngi nekk di ko ubbi nii, bu Kaffrine bi, bu Sédhiou bi, bu Kédougou bi, démb bi ak yeneen ak yeneen. Ba pare yeneen régions yi li fa nekkoon ñu yokk ko, yokk ko, yokk plateau technique bi, ñu ngi si sax yokk encore spécialistes yi. Même si yenn spécialistes yu fi amoon, am na yeneen jéego yu mun def, télémédecine à part ñi nekk Dakar di. Donc vraiment am na liggéey yu bari yoo xamante ne war nañ ko mun def. Nga xam ni SAMU intervention primaire rek lay def. Dem ci tali bi wala dem ci kër yi. Su leen jëlee, au lieu mu indi leen Dakar, waaye da leen di yóbbu si hôpital bi gën a jege, nga xam ni faj bi gaaw. Loolu daal vraiment ñu ngi fi.
Mais nag ci maillage bi xaw nañ sori tuuti, parce que dem nañ Saint-Louis léegi. Ñi ngi waajal dem si nord bi yëpp, parce que hôpitaux yi foofu tamit ñi ngi avancé. Hôpital Louga bientôt, Louga, Linguère, côté yëpp nañ jàpp si maillage bi. Bërki démb bi ñuy ubbi hôpital Kaffrine bi tamit, parce que ñun suñu équipe yi pare woon nañ sax, mais puisque Kaffrine maladie chronique yi lañu leen di évacuer Kaolack. Donc jaruloon ñu ubbi foofu benn SMUR. Mais là teg nañu SMUR yi, yegg si nañu, dinañ ko ubbi fii ak ay semaines. Kaolack moom tamit mi macha Allah. Et donc ñi ngi waxtaan tamit di xool nan la ñuy ubbee bu Fatick bi ak fii ak màggal bi tamit. Incha Allah bëgg nañu SAMU bi nga xamante ni antenne bi nga xam ne moo nekk région Diourbel, commencé Bambey ba Touba, mu fonctionnel. Parce que si màggal bi tamit vraiment ñun dañuy déplacé wu pratiquement au niveau national pour gérer loolu. Suñu fa amee antenne, dina tax ñoom ñu gérer rassemblement yooyu, mais dina tax tamit ñeneen ñi nga xam nekk nañ Dakar ak ñeneen, ñu mun a continuer seen liggéey.
Très bien. Kon pour mu leer, yéen rawale gi ngeen gën a yore. Léegi fi ngay yóbbu nit ki aussi, parce que boo déggee rawale na fekk ku koy dalal, accueillir. Li gënati mooy l'hôpital yi ci gox yi baax, ñu amit ay spécialistes ba nga xamante ni, parce que Ndakaaru nag ku ne xam nga ni dugg fee génn bi sax yombul. Boo xoolee léeg-léeg péage gi, donte fu ci ne ay effort a ngi ci, waaye ba tey dem ak dikk gi des na.
Waaw, loolu dëgg la. Ci démb rek laa koy xool démb, diggante defe naa li ñuy def diggante hôpital Fann ak aéroport Wakam xaw naa tolloog li avion bi daw Dakar ba Tamba. Démb dama yéemu. Presque une heure de temps mosuñu gis embouteillage bu mel noonu. Dama mujj gi dama laaj sax sama équipe, ma leen: "Waaw, xanaa da ngeen a panne?" Ñu ni déedéet, kenn mënul bouger diggante hôpital Fann ak aéroport Wakam. Démb si timis kenn mësul gis embouteillage bu mel noonu. Donc yooyu yëpp war nañ si liggéey tamit, war nañu waxtaan ak.
Est-ce que réflexion waru ci am aussi benn formule boo xam ni ci wàllu dem ak dikk, yéen ak kilifa yi yore wàllu tali bi? Parce que aussi dañ koy dund, da ngay ne souvent circulation Dakar bi, ambulance yi di yuuxu, am difficulté vraiment faufilé wu jàll. Mais mën nañ ci wàllu tabaxin wala je ne sais pas ban formule la ñu taxawal ba loolu nag gaaw, ndax rawale bakkan aussi bokkul ak lenn li.
Waaw, loolu soo gisee yenn dëkk yu bari sax, ñoom dañuy am ay voies rapides. Voies rapides yooyu mooy voie bus yi. Xam nga bus yi fi ñuy jaar ak yeneen oto yi fi ñuy jaar du benn. Voie bus yooyu, puisque bus yi bari wuñ trop, ambulance yi foofu la ñuy jaar, moo tax problème boobu duñ ko am. Mais fii da ngay gis yoon boo nit ñi dañuy bëgg a maye sax, mais duñu xam fu ñu lay maye.
Waaye du ñu am sax accotement, amul dara amul.
Dara amul. Donc doo xam sax fooy génn. Aménagement bi tamit, trottoir yi, nit ñi teg nañu taabal yi, teg nañu lépp, cantine yi. Donc vraiment dans les aménagements yi te xool du yomb. Am nañ sax yenn quartier yoo xamante ni ñun dañuy yéem, parce que da ngay yegg si yenn quartier yoo xam ne da ngay xool ni ñuy tabaxee. Dañu fii musiba su fi amee, nan la ñuy dugg pour wàllu ñi?
Dëgg la.
Te quartier yoo xam ne ñu ngi ci biir Dakar, ci digg capitale bi. Donc yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, war nañ si liggéey. Parce que li ma koy wax ni feebar yi dafa changé léegi.
Dëgg la.
Feebar yi lu ni kët ni jonn lay nekk. Léegi accident la wala crise cardiaque la wala AVC la, loo xamante ni day daw. Minute boo perte rek mun na coûter presque 10 ans de vie, minute boo perte rek. Donc vraiment moo tax war nañu gaawantu vraiment xalaat si yooyu, nan la ñuy organiser intervention.
Dëgg la. C'est important.
Ak yooyu vraiment. Loolu moom war nañ si liggéey si at yi di ñëw bu baax a baax.
Laaj na ñaari mbir: rigueur d'abord ci kilifa gi nga xam ne mooy jël ay dogal pour ñu doxale ko application, waaye yar ci ñun askan wi, ñun tam ñu yar boole ci yar ak nangu.
Exactement, sëñ Assane, loolu de moom vraiment war nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax. Parce que du tàgganu rek ñu teg ambulance yi fépp. Et donc te li may kii tamit, ñun tamit rawale la ñuy def, mais si rawale bi am na wàllu. Parce que soo xoolee suñu statistiques yi, suñuy génn dem si kër yóbbu malade, du toujours la ñuy yóbbu malade bi hôpital. Parfois dañuy wootee nit koo xamante ni mi ngi si dund ak dee, diggante dund ak dee. Su équipe bi yegsee, fekk suukar moo manqué, wala lii la wala lee la. Faj bi foofu lañ koy defee. Ni la jarul ngay dem hôpital. Yow léegi suba nga seet si sa médecin traitant mu changé si traitement, mu suivi lu mu loolu intervention yoo xam ne maanaam suñ ko defuloon sax, ba bakken mun na rot foofu.
Dëgg la, am na solo. Xëy na aussi ñu xool ci wàllu dem ak dikk bi, moyens yi, ndax gis naa sapeur pompier yi wut ay moto ak yooyu. Ku amagul li gën di wut ay pexe en attendant ñu egg ci idéal bi nga xamante ni mooy yoon yu yaatoog yoon yu gaaw.
Waaw, léegi sapeur pompier sax, man maa ngi rafetlu loolu. Te ñun tamit suñu collaboration dañ ko war a yokk, parce que yëpp si population sénégalaise lañ ko jëmale.
Dëgg la.
Te dañuy collaborer sax. Soo ñëwee SAMU sax, soo xoolee SAMU, soo fa ñëwee da nga fa fekk ay sapeur pompier. Te dañuy collaborer bu baax. Démb rek maay waxtaan ak général bi nan la ñu mun a def pour centre simulation bi ñuy def ñu gën a former waat, parce que tamit enseignants yi.
Ñi nga xamante ni seen xel màcc na bu baax ci traumatologie, ci accidentologie, ci urgence vitale, pour que nu ñu mën a def sax pour yokkante suñu collaboration ak pompiers yi. Moto yooyu tamit maa ngi koy rafetlu. Keroog rek ci SAMU ñu ngi koy waxtaan. Defe naa ñun tamit dinañ, parce que am na benn xeetu urgence boo xamante ni arrêt cardiaque. Te arrêt cardiaque dañ koy am à domicile. Te arrêt cardiaque, rapidité bi vraiment moto rek dinañ si mën a dimbali. Moto boo xamante ni teg nga ci benn même secouriste, teg ci défibrillateur, teg ci loo xam ne da nga oxygéné wu. Loolu moo gën a gaaw oto 100 yoon. Te wane nañ ci àddina bi yëpp, muy Londres, muy Paris, muy feneen, que intervention SAMU yi ci urgence vitale, su équipe bu njëkkee dem ak moto, ambulance bi topp ci ginnaaw, maanaam balaa ambulance su ñëwee day jël rek yóbbu hôpital. Waaye liggéey bi ñu war a def yëpp, interventionniste bi nga xamante ni moom mooy dem si moto bi mun na ko régler. Loolu tamit ñu ngi siy liggéey.
Oui. En tout cas ñu ngi leen di féliciter, donte liggéey bi yombul, ndax ci askan woo xam ne ñu baalati ma, ñun wàllu premier secours xamuñ ci dara. Au contraire, dañuy gën a fatt sax malade bi wala ci bu urgence amee. Il faut ñu jàngal ñu premier secours yi. Bon, dama koy wax saa su ne, intégré ko ci programme yi yàqul dara, xale yi màggale ko, ñu xam vraiment les premières mesures à prendre bu ne kat ne jonn.
Waaw, loolu moom foog ñu vulgariser. C'est vrai que c'est difficile ñu wax ko nii téléphone, parce que jàng boobu pratique la. Léegi nag li may wax mooy ci SAMU ubbi nañ ci centre de formation simulation bi nga xamante ni keroog inauguré nañ ko. Ubbi nañ fa centre formation boobu dina former médecin urgentiste yi, dina former ci réanimateurs yi, dina former ci cardiologue yi, dina former ci ñu bari, ñëpp a fay intervenir. Waaye nag li ci am solo mooy bàyyi nañ fa benn banqaas boo xamante ni dafay former public bi. Maa ngi ñaax public te mun nañ def gratuitement, mun nañu sax subventionné. Ñun am nañu sax ay nit yoo xamante ni nee nañu suñu bëggee former public yi mun nañu subventionné 500 personnes, 1000 personnes, 2000 personnes. Donc ñi nga xamante ni vraiment bëgg nañu former si secourisme, nañ ñëw SAMU national. Ñu inscrire foofu, parce que mënuñu former par benn benn benn. Su ñu demee ba nga xamante ne am nañ lim bu takku, 50 wala 100, ñu wut équipe yoo xam ne formé nañ. Loolu mun nañ ko def chaque semaine. Te loolu suñ si góorgóorloo fii ak at yi di jeex, dinañ former des milliers et des milliers de personnes. Te ñooñu nag ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ni ñoo nar a sauver nit yi ci biir kër gi, ci mbedd bi, ci service yi, un peu partout.
Macha Allah, am na solo. Corona bi xam naa léegi macha Allah féex ngeen di ak stress bi ngeen dund daaw ak ren.
Waaw, ñu ngi xaw a noyyi tuuti.
Ah bon, mooy day tekki ni ba tey jii malade yaa ngi ñëw.
Ba léegi maladie ñi ngi ñëw. Surtout sax ñun yenn maladies yi ñuy am mooy maladie yi nga xamante ni dañuy nekk détresse respiratoire, ñu ngi ciy am ba léegi. Ñu ngi dégg ñi nga xam ñoo leen di yóbbu réanimation. Ñooy dem intervenir ci kër yi, yóbbu scanner, yóbbu leen réanimation. Te dafay xaw a diis. Te benn malade bu nekk rek dina la jëlal minimum minimum 3 heures wala 4 heures de temps.
Waaw.
Donc bi ñu toll ci épidémie bi, bi mu taree, soo ci amee 10, am ci 20, 30, 50 yenn saa yi ci benn bis. Loolu moom xam nga ni toog du am.
Dëgg la.
Mais léegi nag nooyi am na tuuti, noppalu am na tuuti, waaye nag man li ñu seetlu mooy fan yi ñu génn nii, ñu ngi commencé amaat ay benn benn ñaar, benn benn ñaar. Sama xel dalul lool. Sama xel démb docteur Ousmane Gueye mi ngi koy wax, ak professeur Daouda. Maa ngi leen di nuyu, sama ñaaru rakk yu vraiment sama rakku bopp. Ñu ma bëgg trop, ñu ma fonk trop, ñu ma sopp trop.
Ndeysaan.
Ñu def liggéey bu rafet ci Sénégal fii. Démb ñu ngi koy wax que ni war nañu góorgóorlu. Daouda mi ngi naan démb su gisee étranger gars yi vraiment rigueur bi ñu am. Yooyu même si épidémie di wàññeeku, su wax vaccination bi di yokku, Sénégal tamit war nañu def jéego yu baax ci loolu.
Dëgg la.
Continuer daal prévention bi.
Am na solo, professeur Beye, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Merci professeur Mamadou Diakha Beye, directeur SAMU national, ñu koy jaajëfal bu baax. Docteur Mamadou Ndiaye, directeur prévention. Docteur Ndiaye, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay ziar El Hadj, di ziar professeur bi nga xam ne mu ngi doog a jóge ci plateau bi, di jàll aussi vraiment waa Leeral ak Sénégal yëpp ci ñi nga xam ne journalistes yi génn àdduna ak aussi presse bi yëpp, di leen masawu aussi, di ñaan Yàlla ñi génn àdduna, Yàlla na Yàlla xare àjjana.
Amin amin, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Ñu ngi wax ci wàllu prévention, nan la ñuy def ba kar mbir yi avant urgence gi. Prévention am na ci jàngoro yi naam, par exemple ci wàllu lu ci mel ni mbas ak yeneen. Est-ce que am na ci wàllu hospitalier gi, ci wàllu gàttandug l'hôpital, fexe ba xëy na fu ci ne ñu samp fa ay jumtukaay, ay l'hôpital jege askan wi ba du laaj ak rawale? Ndax mbir yi rawale moom def nañ ci jéego yu am solo Sénégal. Bu njëkkaan yenn gox yi nga daan bawoo ñëw ba principal, xëy na sax am mu ngi am tan gu baax, mais nees moo def ba loolu gën a yaatu.
Jërëjëf, professeur wax na ci lu bëri, waaye xam nga ne soo seetee prévention accident, tubaab yi dañuy faral di wax ne que l'accident est rarement dû à une fatalité. Mun nañ ko waxee ci tekki ci olof ne ko xëy na ndogal boo gis, xëy na loxo nit wala tànku Am na lu ci nekk.
loxo nit nga ca.
Kon maanaam soo seetee accident bu am, mun nañu wax ne que ci oto yooyu doon daw, ndax lu nekk amoon na ci, jëloon nañu ay motukaay yu war ba pneu bu éclaté wala leneen, ndax amoon na. Xam nga ndax prévoir woon nañu lu mel noonu sur le plan technique. Donc prévention dafa jiitu mbirum santé, maanaam dafa lëkkaloo. Ay secteurs yu bëri ñoo war a ànd pour loolu.
Dëgg.
Boo seetee tali yi ci prévention également war na gàttandu ci tali yi, tali yi baax. Loolu yëpp c'est pour prévenir. Boo seetee aussi ci système hospitalier bi, war nañu def de telle manière. Xoolal démb, son excellence muy doon inauguré hôpital bu nekk Kédougou. Xëy na hôpital boobu su doon ne par exemple am na nu mu demee woon ba mu am balaa démb, ba lépp li fa waroon samp samp fa, xëy na évacuation bi xëy na du ñëw ba fii.
Du laaj ba Ndakaaru.
Voilà, kon nag prévention bi dafa war a lëkkaloo ci lépp. Te aussi même ci lieu bi am na prévention, parce que dañuy wax ne que accident su amee, mais xam nga accident bi mënoon na am, beneen oto ñëwaat duggaat ci biir. Kon nag accident bu amee, d'abord il y a une prévention également qu'il faut faire même sur le lieu de l'accident. Il faut d'abord baliser la route et demander le secours. Xam nga loolu aussi lépp ci la. Kon nag Waxuma nag ngay même professeur wax na ko sànq, prévention primaire kii la ñuy def, intervention primaire la ñuy def.
Dëgg la, dafa yaatu.
Donc soo seetee ci loolu, mbirum spécialiste yi ci la nekk parce que malade dafa am traitement hors de l'ambulance, dans l'ambulance, ba nga yegg hôpital. Lu ci nekk dafa am lu ci war a nekk.
Dëgg la.
Kon nag gis nga lépp dafa yaatu. Dañuy wax sax prévention dafa dépasser lu mbirum purement sanitaire. Dafa nekk lu parce que même sooy évacuer nit, mais évacuer nit def 600 kilomètres wala 500 et cetera, loolu yëpp xam nga ne dafa am lu ci ñuul daal.
Day am njeexite, day impacté liggéey bi.
Njeexite te pour sauver nit ci ay minutes la. Ay minutes da ngay gis nga sooy jàng médecine, dañ lay wax traitement bi ngay def dans les 5 premières minutes. Yaa bi dans les 5 premières minutes am na lu war a am ci accident su amee. Donc loolu yëpp malade bi ni nga koy tëralee ak ni nga koy, loolu yëpp ci la. Donc encore une fois pour dire que dañoo war a góorgóorlu, loolu ñun ñëpp a ko bokk.
Moo tax ma wax wàllu éducation sànq. Dafa am yoo xam ne ci dañ koy dugal ci xelu nit ñi, ñu koy mbiru comportement la, doxalin, du rek ay lu ñuy bind ci téere.
Exactement, mbirum comportement la, lépp ci dëkkin yi, ci ni ñuy approché nit ñi, ci lépp, ci tali yi ak lépp lépp lépp. Lu ci bëre, maanaam lépp moo ci war a am. Prévention primaire la ñuy wax, mooy action sur les facteurs de risque. Lépp li nga xam ne dafa nekk risque, dañ cee war a agir avant. Donc depuis agent de
Mais fondamentalement, nga baal ma docteur, avant ñuy egsi ci hôpital yi, indiscipline bi aussi quand même, toujours ñu wax ko, jàmbat ko, jooy jàll ci li ci des. Est-ce que mënuñu gën a rigoureux foofu? Dafa am loo xamante ni yàgg nga tukki bitim réew, mais yow doo ko xalaat sax ba koy def. Fii nag waxuma la nga xalaat ko, waaye da nga koy def ba noppi di ko tiitaroo.
Mais bien sûr, loolu effectivement nit ñi dañoo war a am, c'est-à-dire nit ki warul tul toog ba xalaat ne lii su ma ko defee gendarme wala policier dal sama kaw. Da nga war a yow ci sa bopp nga xam ne oto soo ci duggee, yow ci sa bopp wala et cetera, da nga war a jël sa kaaraange bopp d'abord. Da ngay gis nit ñi nga xam ne day négliger sax boppam, alors que loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Extrêmement important.
Dëgg la.
Loolu yëpp il faut, moo tax it sanction yi am, lépp day am ala kulli haal, il faut mu am. Permis yi ñuy wax permis à point, loolu yëpp il faut que mu am plus tard wala nangam, loolu yëpp war na ci nekk.
Wàllu équipement hôpital yi nag, jumtukaay yi tamit ñu góorgóorlu ci.
Équipement ci la bokk. Maanaam hôpital.
Parce que finalement lan moo manqué ci région yi bañ ne principal? Ndax ay scanner la, ndax docteur yu spécialisé la, ndax lan la?
Effectivement, xam nga système bi dafa war a maase, warul war système bi warul rawante lu bëri. Hôpital bi fu mu war a, hôpital dafa am war a am équité, hôpital bi dafa am fu mu war a taxaw ak équipement am.
Dëgg la.
Mais li topp ci hôpital ba ci poste de santé, lu ci nekk dafa war a jouer rôle am. Ba ci nit ñi ba et cetera. Ba ci évacuation, loolu yëpp dafa war a am.
Dëgg la.
Encore une fois. Donc waroo am rek ay hôpitaux, waroo am système bu déséquilibré. Am ay hôpitaux yu ngand fekk dara newul ci suuf. Xam nga loolu day indi problème.
Dëgg la.
Finalement.
Oui.
Indi problème parce que donc lu bëre encore une Am.
Il faut ak yëgoo am, yëgoo. Li ko olof di waxee, waaw.
Système bi yëpp a war a maase. Tali yi ci prévention la war a bokk.
Tali yi ci préfet, parce que munoo développer un système de santé amoo ay voies de dégagement ak ay tali yu baax.
Tali moom, tant que ponkali camion yaa ngi fii moom, bu yeboo ñu xool rek nu ñuy amee ay port wala yeneen pexe, mais tant que.
Munul nekk, il le faut, loolu munul nekk. Donc jeex bi soo seetee rek accident yi, soo seetee nga xam ne défaillance humaine a ngi ci. Défaillance yi loolu ça saute à l'œil nu. Ça saute à Visite technique, loolu yëpp ci la, loolu yëpp war na ci am et cetera.
Ci wàllu visite technique yi tamit.
Comme on dit, comme ni ñu ko waxee encore, maa ngi ciy ñëwaat, l'accident est rarement dû à une fatalité, loolu la ñuy wax.
Dëgg la, li ñuy wekk Yàlla dafa bari.
Dafa bëri.
Loo wax rek ñu ne Yàlla ca ñun jéemunu dara te Yàlla jox ñu li ëpp ci richesse muy xel.
Dëgg la.
Corona bi la ñuy jeexale, xam naa ni gars yi mujj nañ laa noppal parce que il faut ñu masta wala docteur Mamadou Ndiaye, mais noppalu bi mooy li ñuy gis ci kaw rek télé beeg yooyu, mais xam naa ci biir l'hôpital yeeg ci wàllu service yi ba tey le personnel médical ñu ngi jatu taxaw.
Dëgg la El Hadj, ñu ngi lay yow tamit di la jaajëfal ci liggéey bi ñëw na ba fii. Jeexagul, ñu ngi ci ba léegi, waaye nag ba tey ci lañ nekk ñun. Dañ ciy liggéey toujours, ñu ngi ci résultat yi. Di ko togg ba li nga xam ne xëy na communiqué bi rek moom lañ defatul en direct comme ça, mais liggéey bi dafa wéy di continuer. Niñ doon testé noonu la ñuy testé. Hôpitaux yi ak SAMU yi ak lépp, traitement yi noonu la, liggéey bi daal dafa continuer di ñaaxaat nit ñi encore.
Ban lecture ngay def, jàngat? Est-ce que dañu, parce que professeur Beye nee na sànq mu ngi xaw a tiit, ñu ngi amaat benn benn, ban lecture yow nga def par rapport ak yooyu xayma yëpp ngeen di jot bis bu ne?
Xëy lecture bi que toujours actuellement mun nañu wax ne que tendance bi ñu ngi ci wàññi, ci wàññeeku. Waaye nag wàññeeku bi mun nañu wax ne que dafa gën a yéex temps yi. Dafa gën a yéex temps yi, mooy que li ñu ci ragal mooy que encore une fois na nit ñi gën a góorgóorlu, li ñuy wooyee mutant. Xëy na taxu ko am solo fii, mais am na feneen, mooy variant yi nga xam ne ñu ngi am ay côté Inde wala ay Britannique wala Afrique du Sud. Loolu nañ ci bàyyi xel te nit ñi nañu daw wuti vaccin yi. Maanaam ñëw ci vaccination bi. Encore une fois, loolu mooy bi nga xam ne porox ndolu bi nga xam ne buntu bi nga xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee. Kon nag nañ ci buruxlu. Dégg nga, jéem a ñàkku. Dégg nga ci.
Am na solo de.
Am na solo lool.
Docteur, ah.
Moo ñu ciy génne. Boo nit ñi nañ ubbi seen xel. Boo xasee ba gis feebar, ba ñu dem ba indi ñàkk teg ko, nga xam ne ko gan boobu demagul. Kon nag nit ñi nañu xam ne ko gan bii dafa toog.
Da nga wax image bu am solo loolu lay ree nii. Xam nga buruxlu mooy que ni lii rek moo lay sobeloo rëcc. Yow Yàlla ubbil na la foo mën a rëccee, nga lànk ne doo buruxlu.
Yàlla moo ñu ubbil buntu boobu. Gis nga, te nit ñi nañu xam ne xoolal réew yi, yeneen réew yi actuellement déggatoo ñu ngi ubbi di def leneen. Parce que ñoom dem nañu ba mbirum ñàkk bi dugg nañ ci biir.
Dëgg la.
Dégg nga xam ne nag yeneen wax yëpp amatu ci woon.
Mais ñàkk yi tam na problème beneen mooy wàllu doy gi de, ndax xam nga ñi def benn dose sax wóoragu leen lañ am seen ñaareel.
Dinañ am seen ñaareel, dégg nga. Alxamis sax am na avion buy indi encore ay vaccin.
Ah, très bien.
Maa ngi leen koy baaxee. Kon nag.
Alhamdulilah.
Kon nag.
Jërëjëf.
Loolu maa la koy baaxee, dégg
nga. Mais scoop la kon, ah, ñàkk yi sama gars yi fii nag am na ñu ñàkkoogul, ñoom Ablaye Diop.
Non, non, nañu xam ne que ñoom dinañ jël, rupture du ci am bu soobee Yàlla.
Lan ngay digal ñi bari ay jàngoro ca ragal ni ñoom bu ñu ñàkkoo rek mu gën leen faagaagal?
Déedéet, loolu nag justement loolu la ñuy wax, ñi bëri ay jàngoro nag ñoo war a.
Ñoom ñoo ca war a jiitu, voilà.
Ñoo ci war a jiitu. D'ailleurs nag ñu ngi ciy jiitu nag. Am na Dañoo am fayda.
Ah, très bien.
Dégluwuñu kenn, dañoo ñëw ne man dama am lii ak lii ak lii. Ñàkk leen ma. Man loolu effectivement
Très bien. Ca ba baag léegi macha Allah, effet secondaire moom kenn waxatu ko.
Xoolal, ñu ngi ñàkk février ba léegi. Mois de février ba léegi ñu ngi ñàkk fii ci Sénégal.
Waaye
te ñu ngi gis, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk. Jàmm rek lañ ci gis.
Alhamdulilah, Amin. Amin.
Jàmm rek lañ ci gis. Yàlla
Jërëjëf, amin yaa rabbi. Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Ñu gërëm ko, gërëm professeur Mamadou Diakha Bèye ak yéen ñi doon ànd ak ñun ñëpp ci wecc konte xalaat boobee am solo lool ci wàllu réew mi de façon générale, ci wàllu doxalin, taxawaay goo xamante ni mooy ñoŋal penc mi. Lu ko may fitna rek, fitna ak sa ngéem saa su ne ak tiis, ñaanuñ ko Yàlla, waaye ndimbal da cay fekk loxol boroom. Nanuy taxawee na war ba Yàlla ñëw. 9h04. Jërëjëf Ablaye. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick.
Alaaji Assane Gueye.
Ñu ngi lay ziar ka.
Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Di la jaale Sunu mbokk yi ñàkk.
Jërëjëf waay.
Di ko jaale groupe Futurs Médias.
Merci beaucoup.
Vraiment di rafetlu njiit réew mi dogal bi mu jël. Vraiment maa ngi koy rafetlu encore une fois. Parce que Assane, li mooy Sénégal.
Dëgg la.
Di am na kilifa diine yi nga xam ne def nañ ko fii. Vraiment loolu Yàlla ak Yàlla fay si loolu.
Amiin yaa rabbi.
De beneen bi Assane. Xam nga camion Mali yi.
Waaw.
Aleer yi ñuy daw. Man dama ko yàgg a wax parce que man dund naa si Yàlla def na man dama doon dem ay Mali di jàpp ay nag ñu ngi ko yàggal si camion yi. Ñoom dañu miinul yoon yi te aussi ñoom dañuy daw ay aleer yi nga xam ne. Assane, bu ñu la ko waxee sax Assane, da ngay yéemu si Yàlla.
Xel yi moo metti.
Waaw, te aussi dañuy dindi seen xel yi ñoom. Bambarang yi nga xam ne dañuy jógee fële. Te aussi Assane, boo def doon njooyaan nga def ko si kaw kii bi nag yi nga nekk si kaw oto bi. Aleer yi ngay daw Assane, mu suma gis aleer yu toll noonu.
Ah, loolu jaaduwul moom.
Vraiment Assane, loolu moom.
Loolu lépp war nañ ko gën a réglementé.
De Yàlla si Yàlla def ndox bu sedd guy.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment encore une fois Assane, parce que li ngay def sa émission bu rafet bi. Vraiment loolu Yàlla la Yàlla jàppale.
Amiin amiin, ñu bokk lépp ka.
Waaw, te aussi encore une fois. Xam nga nit bu defee lu baax, danga ko war a yow wax nga def nga lu baax.
Dëgg la.
Comme li nga def ni émission bi chaque jour Assane, Sénégal yëpp ñoo lay sant de la gërëm.
Alhamdulilah.
Te aussi comme ministère, suñu ministère élevage bi, Ali Sall, li muy def lu rafet. Xam nga nit bu taxawee def lu baax, da ngay taxaw estimé nga wax moom def na lu baax Assane.
Dëgg la, dëgg C'est important, jërëjëf El Hadj, merci beaucoup.
de la féliciter, de la jox sa wàccuwaay.
Waaw, góor day yokk njàmbaar ni mu ko waxee. Waaw, ku mën a wax safaan kay mën a wax ñiy def lu baax, kon nañ koy fësal. L'intérêt mooy dina am ñeneen ñu ca roy, ndax am nañu lu baax rek la ñu bëgg. Dañoo amatul fu ñu ko seetaanee wala fu ñu ko déggee, waaye ñu ko bëgg lañ toog seen kër ci ce sont les millions de Sénégalais. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw ko.
Oumar Sow la.
Oumar,
ñu ngi lay ziar ba la ñaanal vraiment di nuyu Barthélémy.
Jërëjëf.
Xam nga ne saa boo ko bàyyi si antenne bi vraiment jàddul yoon daal, li nga ko digga, li nga ko sant yëpp mu ngi koy def te nu mu ko waxee.
Ah, Barth liggéeyam lay def moom. Professionnel la. C'est un professionnel comme les autres.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Seydina Seydou Nourou.
Seydou Nourou Ba. Voilà.
Hadj Seydou Nourou.
Assane, vraiment ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci na di jaale vraiment toute la presse sénégalaise. Plus particulièrement aux familles victimes mooy Leral TV.
Waay, jërëjëf.
Vraiment lu am de moo vraiment métti na trop. Wax dëgg Yàlla Alaaji Assane, puis accident moom boo ko déggee rek, ay bakkan ji rot si ma vraiment métti na trop. Lii moo wane carrément état dafa war a beral gaaw train bi, raay bi. Alaaji Assane, raay bi def il faut mu dox puis c'est camion yi. Boo xoolee année bi lu muy rëy ci ay doomu aadama. Loolu vraiment macha bari na trop.
Dëgg la, dëgg la.
Na ci yem. Na état bi na def lu tout mën laa la pour vraiment train bi sukkalewaat, commencé waat Dakar ba Tambacounda minimum.
Am na solo.
Vraiment am na yaakaar bu kii daal dina ci Yàlla xanaa.
Ablaye Ba, voilà, jërëjëf, jërëjëf Omar. Ablaye, bul wàccee bu ma booleeg Seydina Omar. Ah ok, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Cheikh bi.
Sa buur la de, honorable député Mor Niang bu Mbacke Baye.
Honorable député. Ancien député, actuel wala futur?
Voilà, ancien député la.
Ah, très bien, bisimilah Niang.
Ñu ngi lay nuyu di leen di nuyu waa question commune rurale bu Thiamène May mën a mbay.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla yokk jàmm ji.
Amiin yaa rabbi.
Di leen jaale tamit sunu mbokk yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla ay xale yu ndaw lañ.
Jërëjëf.
Di daan seen doole, Yàlla na leen sam borom ba xaar aljanna.
Amiin, amiin.
Te am nañ ci yaakaar ndax Assane ci kaw tali, ci seen kaw liggéey la ñu faatoo. Faatoo wu ci lu naqar Yàlla, faatoo dara, ci seen liggéey la leen Yàlla jëlee.
Dëgg la.
Kon yal na leen Yàlla xaar àjjana.
Amiin, amiin yaa
Di ko ñaanal seen directeur kii bi yëpp, waa presse boobu.
Jërëjëf.
Assane. Gis nga région de Louga bi, waxoon naa la ko keroog, tali yi ci boppam ñoo baaxul. Tali yi ma leen waxoon fii keroog, Louga Linguère bi, gis nga accident yi fi am ci yoonu Louga bi. Seen correspondant boobu moom mën na maa confirmer. Muy yoonu Daara bi, te def nañ ci 39 milliards Louga Linguère. Ba léegi nii la question est toujours demeure. Fan yee passé dañ ko dafa daaxe woon da.
Def nañ ko ci liggéey wala liggéeyagul ko?
Waaw, actuellement nii am na ay chantier ñu démarré pour le moment.
Ok.
Parce que boo jógee Daara di ñëw wutal ci Louga, Daw na ay
Mais 39 milliards moom fu mu dem war naa baax, dina baax su noppee.
Mais xam nga nawet bi foofu ndox mi dafa bari, Assane.
Ah bon?
Yoo xam nga ne tali ak ndox mënuñu ànd, dañoo defar tali bi mu gàtt ba nga xam ne ndox mi day taa ci kaw. Te bu taayee ci kaw da koy dagg.
Ah, loolu baaxul.
Yow sa journaliste bi nekk foofu waroon naa dem fii nga xam ne fa la tali bi mujj a daggee. Parce que ndox ma moo ko jël mëdd ko dëggu ci biir suuf si. Fereñ ci ko ba tali ba wàcc carrément.
Ok, dëgg, jërëjëf Abraham Paul Pouy, mu ngi lay dégg, xëy na dana jëm ci boor yooyu. Am na solo tali yu baax, waaye ni gars yi dawale aussi, ñu ñaax suñu bopp, ñaax ñëpp sénégalais ni ñuy dawale. Dafa naa ne Ablaye, ku yow tukki nga démb, dem ngeen Kaolack ñëw, nit ñi ni ñuy dawale vraiment ba accident am ca warut a bett kenn. Waaw, parce que yoonu dawal dafa am code, am ak yar am, mais ni ñuy dawale Sénégal, Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp. Asalaamaaleykum.
Amiin waay, amiin waay, maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan si yow, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Bu bëri ak CFA.
Ñu bokk lépp waay.
Ni ma koy waxee toujours rek, sagu Thiès. Dañ lay ci turu.
Mais merci.
Waaw, kii la Alaaji Martin la.
Jërëjëfati Martin.
Ñu ngi lay ziar, di gëj a déggante.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment boo gisee ñu kontaan ci yow. Te li nga xeex si mbas mi. Yaakaar naa ni bu ñu amoon ñaar ñu mel ni yow rek, mbas mi du fi jógee. Ba moo waral Alaaji Assane, ñun samedi si kàttanu suñu borom. Parce que da ngaa sagal artisan yi. Li tax nga sagal ko, ma ne dañ doon wàcc 2 heures. Mais ak xeex bi nga doon xeex, ba ñu mën nu may ñu ne wàcc leen heure bu leen neex. Kon ñun artisan yi ñu am journée bi ñuy sagal, sargal magu artisan yi. Yow jour boobu ñu bëgg la sargal, yow ak Alaaji Idrissa Gueye, parce que mooy médiateur artisan, yow nga doon ambassadeur bi.
Ndeysaan.
Ci teewaayu ministre Nag dinañ la indi sa carte incha allah.
vraiment kontaan naa ci. Incha allah.
Parce que bu woon yow rek ñun duñu dinañ dina fi gën a métti.
Incha allah, kooku moom honneur la ci man, jërëjëf, vraiment dinañ ca teew Thiès.
Incha allah, une fois teew ci nag.
Délégation RFM lay doon boobaa.
Ah, dina ma neex de. Yow moom dañ lay indi sa carte, waaw.
Yow daal après nga wax ma ñi nga bëgg ñu teew rek, ñoom ñëpp, liste bi, Ablaye Diop ak ñoom ñëpp, incha allah.
Danaa si kontaan incha allah.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf. Yàlla gën a yaatal jàmm gi, ndax xam nga borom kër yëpp dañu sëngeem, ñàkk liggéey moom ku ne xam nga di méttee, moo tax kilifa yi jiitu war nañu gën a baxel. En tout cas responsabilité la, ku ko ci deful it boo wéeteeg sa borom bi lay dana jeex foofu. Ku mu mën a doon, poste boo mën a nekk, bul xeeb sa responsabilité. Waaw, la nga ca mën nga def. Nit nag doo def loo mënul, ndax Yàlla moom moo mën lépp. Waaye ne ci bërëb amoo benn njariñ, doo wax wax ju neex, doo saraxe, doo dimbali nit ñi, doo wax lu baax. Dernier auditeur Ablaye, di ziar bu baax monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, dafay am xalaat bu am solo bu mu fësal démb, association des bienfaiteurs. Comme nee na association des malfaiteurs ngi ci bëgg a sonal nit ñi ci dëkk bi, association des bienfaiteurs, dem leen ngeen songi réseaux sociaux yi di wax lu baax, di ko waxante. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Guèye.
Kooku?
Man la Ahmed Diop Medina.
Ah, sëñ Ahmed, ñu ngi ziar Diop.
Waa naka mu?
Ah, ni mu daan demee rek.
Kañ gëj nañ la dégg.
Ah bon, pourtant maa ngi ci de.
Ah
Bu dee 3 fan rek de, xaw ma nag 3 fan nag ci ku jëlul congé nag, ah loolu bariwul.
Waaw, dégg naa waaj lu wax si yow. Waaye vraiment loolu yow sa vraiment yow ni ki baax nga.
Ñoom dañuy far rek, waa Thiès la.
Waaw, mais xam nga àdduna, li alal di dara.
Dëgg la.
Mais su jikko baaxee rek, ñu mel ndam quoi.
Dëgg la.
Te yow vraiment gis nañ sa kàddu fii si Sénégal ak li ko wër, yow faroo fenn. Te sa kàddu vraiment benn la si fii yëpp. Te ñëpp koy dégg.
Alhamdulilah.
Loolu la askan bi xaar. Te loolu mooy doxal réew.
Dëgg la.
Moo koy jëmale kanam.
Jërëjëf Diop.
Bu ñu topp intérêt personnel. Te yow gis naa si yow, yow xooloo loolu. Kon yow vraiment gis nañ sa taxawaay.
Jërëjëf Diop.
Vraiment jàmbaar nga. Te loolu mu am solo.
Alhamdulilah.
Li may wax tuuti rek mooy wax fii si Médina. Médina, gis naa ni dafa mel ni ñu liggéey ñu. Xaw ma maire bi la, xaw ma ak mu doon. Mais Médina dem na ba benn moment kenn am oto yi sax amatu fi ñu jaar. Lépp ay tapissier ak menuisier. Nañu gëstu xale yi waaye jàppal leen. Ñu am fi ñu jëm ak fi ñu mun nekk. Bu dee Médina am na budget boo xam ne pour Médina moo ko moom. Ñu jàppale askan xale yi quoi, franchement.
Da nga bëgg ñu jëlee atelier yi ci koñ yi, wutal leen bërëb boo xam ne fa la ñuy ne ñoom ñëpp.
Merci beaucoup, parce que daanaka léegi Médina oto mënut fi jaar. Parce que yéen xam ngeen si dara yéen seen bopp. Nañ jàppale xale yi waaye.
Dañu jàppale xale yi parce que budget si budget Médina, il faut ñu xool ko. Pour ñu mën a jàpp xale yi quoi, vraiment, parce que affaire li ko soo wax nii rek, déedéet.
Dëgg la.
Nañu jàppale xale yi nekk ci artisan yi ak menuisier yi. Vraiment lii nekkee Médina jaaduwul.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Ahmed. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm. Ci wàllu prévention ba tey am na effectivement ñu koy seetlu ci wàllu message yi ñu jot, mooy nit ñi lu ñu gën a moytu téléphone ci dawal gi mu gënati. Ablaye, alkaati yi itam lu ñu gën a mën a jàpp gaa yi foofu. Waaw, ku ñu gis ngay téléphoné, xel mënut a jàpp ñaar. Am na sax ñoo xam dañuy faf message ak dawal, kooku Yàlla da ko may kenn. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu yendu ak jàmm.